Hello tout le monde, yeah, Facha ngeen di am fii sur la IM Télé, seen émission WHF Hip Hop Fashion. Ok, tey nag dañoo génn town bi quoi, daal di dugg poste Thiaroye, jéggi jéggi tali, jéggi raay, dem seeti benn ndaanaan star, ndaanaan bu doy waar boo xam ne ni bon, il a tous les talents nécessaires. Xaar ma bàyyi leen ko ngeen check ko, xool kan la. Bro, naka la?
Yeah, nice man.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi sant.
Waaw, au fait tey ñu ngi am benn bro bu am ndaa bu am classe. Ah, en fait xaar ñu bàyyi ko mu présenté wu et tout.
Yo, hello everybody. Odi le Bang Bang Bendo Boys, you know the vibes. Benn artiste rappeur bu dëkkee Thiaroye-sur-Mer, Poste Thiaroye fii ñu nekk, sama side la, yaa ma gën a xam. Pour ñi ma xamul, dugal ci line bi muy Facebook, Instagram, YouTube, anywhere. Tapel Odi Bang Bang rek. Di nga gis, di nga xam maay kan. Bagage yaa ngi ci biir ma nekk, yaa ma gën a xam.
Ok, ñun comme niñ ko déggandoowee, Odi Bang Bang tey la ñuy invité. Bang Bang, clic clac boom, comme niñ koy waxee tout le temps. Bang, tey dañoo ñëw pour waxtaan ak yow ci benn concept genre comme sama émission Hip Hop Fashion la tudd. Noo ko gisee d'abord, avant toute chose?
Yeah, hip hop fashion, avant tout ma koy rafetlu, mu doon affaire bu nice, affaire bu dope, ngay def affaire bu graaw, mu nekk loo xamante ne instant yi nii gars yu bëri moom la ñuy get, moom la ñuy xaar pour am yenn information ci hip hop bi. Tamit ngay def liggéey bu nice, di ko rafetlu daal. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ok, merci. Comme ni mu ko waxee léegi, dañoo bëgg xam exactement tey bu ñu doon wax kan mooy Odi, lan nga ñu wax kan mooy Odi exactement?
Odi benn gaayen la bu dëkk Poste Thiaroye, comme ni ma présenté woon sànq, juddoo Casamance, yaroo fii ci banlieue bi, Poste Thiaroye fii laa xam, nekk ci town bi, nekk boy town, nekk tamit kamoon town comme tout. Tamit précisément ma nekk ci game bi, hip hop bi. Waaw, ci la ma gars yi bëri naan day quoi. Waaw, benn artiste la daal. Ah, pour bref, Odi la, benn artiste rappeur bu dëkk Poste Thiaroye, waaw, di représenter Thiaroye ak Casamance ak fépp, anywhere Sénégal, yaa ma gën a xam.
Yëpp dafa leer, dafa leer. En fait Beng, tey su ma la doon laajte benn question, lan moo la dugal ci rap quoi? Lan moo la dugal ci Double H bi?
Waaw, rap moom maanaam lu ma ci dugal, comme ñëpp, virus la, virus bu lay contaminé la. Man sama benn bro mu ñu naan Miss Aada moom ma contaminé virus bi, topp ma ci ne pourquoi pas ñu keem, parce que moom ay magam dañ doon rap, ñu leen daan fréquenté à chaque fois, ñu daan dem concert. Léegi ñu dem ba benn ins ma nekkoon di jàng suñu école, dem bay def Fosco, xam nga rek booy doog a commencé bàyyi bëgg a yéeg ak affaire yooyu noonu, yëngal affaire yi. Léegi daal mu topp ma wit ne ma gaayan pour ñu génnee son. Ma ne ko acca, loolu des na ci yow. Ci lañ nekkoon daal kërti kërti di bindantu ba affaire yi mujjee dem ba dëggu si ñun carrément. Léegi suñu deret sax boo ko dagoon tey, hip hop nga fay gis.
Ok, hip hop dafa leer, dafa leer. En fait Beng, tey ban année nga dugg ci rap bi, ban année, ak sa premier single tamit, ban année nga ko def?
Bon, yàgg naa rapantu, mais bu dee rap dëggantaan ndax ma mun naa ne 2018 la, mooy bu ma demee Wacky Rus, final Wacky Rus challenge. Bon, benn concours bu ñu tegoon fii, ma bokkoon ci final, dem ba final, dama doon kaf dem ba final. Après gars yi woo ma, taaj ma ne pourquoi pas li ngay foofu nii nga dëggal ko. Après ci laa jël sama temps, toog xalaat ne pourquoi pas, parce que samay parents bu ma ci commencé ba léegi kenn mësuma cee wax dara. Gars yi dañ ma daan accompagner, te su ma daan dem concert, waa Thiaroye ñëppee maa beeku ñëw. Léegi ak loolu nekk sama ginnaaw yëpp, ne pourquoi pas ma dëggal affaire yi. Après ne bon, baa ma gën a focus ci affaire yi sérieux. Après ci laa génnee benn sound, tuddee ko Tarkinda. Affaire yi def bëm, gars yi ku nekk ci toog. Après ci laa tënku di job booba léegi maa ngi ci job yi. Mun naa ne daal 2018 en laa commencé strictement ci game bi.
Ok, macha Allah, nee na 2018 ab la commencé carrément nekk ci game bi quoi, 2018. Ok Odi, loolu c'est quelque chose de bien parce que game bi mooy loolu, yaa ma gën a comprendre. Mais Beng, à part rapper, lan ngay def dans la vie quoi?
Man je fais tout, lépp laay def.
Il faut comme genre?
Comme ça damay business man.
Business, ban business?
Business lépp, damay jaay ay nit, di jaay ay rappeur, ay yooyu noonu lépp.
Ah, Beng nee na day jaay ay rappeur ah.
Damay business.
Day business ay rappeur. Ok, baax na. Beng, yow yaa ngi ci label est-ce que?
Non, nekkuma ci benn label ba, maa ngi job ci benn label mais nekkuma fa quoi. Maanaam business moo ñu boole, suñu amee lu may rey foofu ma dem rey fa, après mooy loolu.
Ok, ba tey amoo ay proposition label et tout?
Bon, effectivement am na benn label moom sa proposé, mais parewu ma woon quoi, te ba léegi parewu ma, parce que xam naa label yi nu mu fay demee ak yooyu noonu. Man je préfère job ba ci kanam, xam te ne gars yi ñoom ñoo lay gën a soxla, li ngay xam ci ngay gën a mën a joobee ak ñoom ko instant bi quoi, parce que am na lu bëri lu ma war a jàng ci affaire yi quoi, parce que ba léegi ndongo laa, damay jàng.
Say projet en ce moment, yaa ngi ci ay projet clip, album, mixtape wala?
Waaw, maa ngi ci clip, maa ngi waajal clip. Am na clip bu war a génn récemment, tourné nañ lépp, gars yi ñu ngi ci dernier réglage yi. Am na ay sound yi war na génn, mixtape mun na génn, EP mun na génn, maxi mun na génn, album mun na génn, double album mun na génn. On peut s'attendre à tout. Odi la de, bang bang.
Dafa leer, nee na Odi la, bang bang, comme ni nga koy waxee tout le temps. Mais bang, am na lu ma fàtte sànq quoi, Odi bi fan la jógee exactement? Ak lu tax bang bang bi tamit?
Odi bang bang, click clack boom, bomba claat we gonna dem saak saak waga dem. Maa ngi jóge Caaroy Géej fii. Odi bi sama tur la, maa ngi tudd Ousmane Diédhiou, Joolaa laa pour ñu ko xamul. Waaw, O D O D, loolu la kese. Ah, am lu ma ci ñambaas, xam nga rek ay rappeur leen, foog nga am benn caacaay tuuti. Waaw, affaire bi loolu la. Odi bi fa la jóge. Ah, bang bang bi moom mu ngi jóge ci mbedd mi, da ngay romb kii naa la Odi, xale bee ne la bang, mère bi ne la clic, paa bi ne la clac, booy ne la bum, mu tas.
Dafa leer, boum. Kon ok, Odi ba tey lañ am fii. Mais bi nga entamé carrière ba tey quoi, dans bi nga nekkee ci Double H bi ba léegi, est-ce que t'as fait des tournées, maanaam tournée internationale, ak tamit est-ce que dugg nga ci ay nu ñu koy waxatee ni concours et tout?
Ah, ma njëkkee ci tournée yi, bon, pas tournée internationale, mais mun xanaa nationale, parce que jóge naa fii, dem naa ci région yi def concert, ay sous région yi, ay Pout, ay affaires yooyu noonu. Dem naa ay Fatick def fa région, def fa kii concert du moins, ak fii surtout ci Dakar bi fii moom ba daanaka saa yi fi nekk yëpp dem nañ fa concert. Waaw.
Léegi yow, ñaata concours nga jot a def et tout, ba xam mës nga dem final, genre affaire yooyu noonu?
Concours ma xool, jàpp ma dem, mais bokk naa ci lu ma fàtte, Flow Up bokkoon naa daaw. Wacky Rus bokkoon naa ci, demoon naa ba finaliste. LNS bu kii bi, vibe bi, bokkoon naa ci ak yooyu noonu, waaw.
D'accord, comme ni mu ko waxee, nee na bokkoon na Flow Up, bokkoon na Wacky Wurus et tout. Kon c'est-à-dire que il est talentueux, ce gars. Ok, kon Thiaroye am na hip hopeur yu fi nekk yu aay.
Loolu boo koy wax nag, fii ngay yendoo fanaan Caaroy rek. Moo da ngaa baax, maa ci gën a tuuti.
Ok, nee na moo fi gën a tuuti comme ni nga koy waxatee. Mais Beng, tey bu ma la doon laaj quoi, ci game bi ak ni mu toll nii, ban featuring de rêve nga am quoi?
Featuring de rêve?
Waaw.
Man kenn kese laay rêve am featuring moom, te kooku maanaam même mu dul sans rap quoi, moom daf ma neex personnellement, pas le fait que mu doon rappeur, mais personnellement quoi, muy As the Best, sama benn jantal bro, sama gars la ba dëkk ci wey. Waaw, kooku moom dama ko feel carrément quoi, personnage waaw.
Ok.
Bu su ma doon def ak moom featuring boo xam te ne sax du jéem, maak moom ñooy toog get loolu sax, waaw, damay like loolu.
Ok, As the Best, bu fekkee yaa ngi may dégg, Beng yow lay xaara. Ok, ci featuring bu am jom. Ok Beng, comme ni nga ko waxee ba tey, bref, te cinq rappeurs yi ngay gën a déglu, yan ak yan la?
Samay cinq rappeurs muy gën a déglu?
Waaw, cinq rappeurs.
Galsen wala anywhere?
Galsen.
Galsen fii, premièrement As the Best, Dip dama koy déglu. Man nag fii nag ak kan récemment albumu kii bi mujjee jénn, comment dirais-je, Digixa, dama koy get, parce que man moom à chaque fois actualité bi laay topp quoi, maanaam lii mujjee jénn moom laay jël di ko déglu. Keneen bu jénnee waate leneen ma intéressé, ma jël ko déglu, waaw.
Kon yow amoo cinq rappeurs yooyu déglu quoi?
Non, aw ma ay rappeur fixe yu may xam te ne moom laay déglu. Kenn daal mooy ma wax, dama ko fil As moom, nu mu munti demee, su ma doon supprimer moom ay bagage am dina des sama xol quoi. Mais yow su ma jëlee kii, maanaam bu jénnee, man luy bees kese, xamuma lu màgget ci kanam rek.
D'accord, nee na nay bees, moom xamul lu màgget estiwu affaire yooyu noonu. Mais Beng, yow tey new school bi ak old school bi, ñan ngay gën a déglu? Comme tey new school bi temps yi am na ñoo xam ne ñu ngi toj, ak old school bi, ñan ngay déglu?
Waaye old school yi lan, new school yi, man ama new school. Old school yi lu ma ci fekkee bëriwul. Ñu ma daan déglu ci old school la ñoo bàyyi rap, ñu fi nekk léegi defuñu dara. Lu new school yi def la ñuy def, te new school yi ñoo leen ko daal. Waaw, mooy loolu.
Ok, nee na new school yi lay déglu. Mais am na tamit beneen question bu ma la bëgg a poser, genre Beng, en ce moment y a trop de difficultés dans le game, bëri na ay rappeurs, macha Allah, yaa ngi dégg, ku nekk mi ngi wane talent wam et yow nan ngay et tout, yow nan ngay def ba prouver sa bopp ak difficulté, yan difficulté ngay am ci biir game bi quoi?
Maanaam pour prouver sama bopp, ban Lu njëkk mooy man j'aime la différence quoi, te maanaam pour ñu distinguer la ci benn groupe, bu ñëpp di yuuxu doo yuuxu, wala bu ñëpp solo nii jaaral ne mooy tax ñu distinguer la, ñëw indi sa touche bopp, ñëw être différent quoi, mooy tax tey gars yi ràññee la ci biir gars yi.
Ok, gars yi ràññee ko ci biir gars yi comme ni mu ko waxee. Léegi benn affaire laa bëggoon Beng. Sa meilleur punchline lañ bëgg nga jox ñu ko quoi, après nga décortiquer ko et tout.
Sama meilleur punchline, baa ma may la benn punchline bu bees tàkk bu mu bind, war a bokk ci clip bi di waa di génn. Du mooy maanaam du ma gis Ferrari di dawal lam, di dawal yërmande. Du ma gis Ferrari ba pare di dawal yërmande.
C'est-à-dire?
Maanaam doo fi gis benn oto Ferrari di dawal yërmande di notre part. Maanaam doo gis la nga xam te ne moo lay gën a fay. Ngay nga ci dugal ay yërmande di dawal leneen loo xam te ne mooy lool.
Ok, comme ni mu ko waxee, punchline boobu la joxe et tout. Mais Beng, yow tey comme rappeur, pas y a pas mal de rappeurs dans ton site et tout. Léegi yow, comment tu fais, maanaam seen relation ak rappeurs yooyu noonu, yan relation nga am ak ñoom exactement?
Man moom, man je suis toujours positif, humble. Waaw, moo tax fii gars yi nu ñëpp laa. Boo xoolee tey lu bëri lu ma ko may loolu la, parce que dama wàcce sama bopp ci lu gars yi di wax, lu gars yi di séede. Nee neen Ody dafa wàccee boppam, ñëpp la amal jàmm ak loolu. Defe naa loolu mooy nit quoi. Jéem a am ak nit ñi jàmm, loolu la. Man loolu laa fi gis, nekk fii di ñoddi ay affaires yi amul benn sens. Bon, ñun ñëpp ay nit leen. Lu LG li wax sama benn gaan, hip hop bi am na benn instant yëre la rek da nga koy sol, am na fooy toll da nga koy simmi tegee ne, am na fooy toll da nga koy naan, bu jotee nga indi ko ak yooyu noonu. Mais nekkul foo toll di ko ñoddi quoi. Bon, toujours cool. Gars yi fi nekk, rappeurs yi muy melomaan yi wala nit ñi sax sans dara, xam te ne ay ordinaire lañ ba c'est ak ñoom jàmm, rappeur bi ak keneen ak keneen laa yemale.
Ok, comme ni nga ko waxee, moom il est humble et tout, nee na rappeur, maanaam rappeur yëpp la amal jàmm et tout. Mais ben, comme ni ñu koy waxee, sa mot de la fin ak nit bu la bëgg gis quoi, nan lay def, maanaam bu la bëgg, bu la soxla, fan lay dugg ci réseaux sociaux yi et tout?
Yee, man moom ku ma bëgg a gis, bu dee gis boo ñëwee caare, boo ne Ody rek mu ne la yóbbu ba sama gaale, sama saay bu may fréquenté bendo bi. Wala tamit bu dee ci line bi muy Facebook, maa ngi fépp. Ah, yow tapel Ody Beng Beng rek nga contacté ma. Bon, mun naa def si suñu numéro mu ngi foofu tamit, mun nga contacter ñu teg. Bu dee business la, lépp a ngi fa. Ñu job ci.
Léegi sa mot de la fin.
Waaw, di mot de la fin, di leen jaajëfal avant tout yéen waa IM Télé, di rafetlu invitation bi. Bon, mënoon na demee neneen tamit, di la na maanaam di la ñaanal nga fi ngeen bëgg a àgg, Yàlla na fa àgg, Yàlla na fa Yàlla àggale. Tamit di la wax nga gën a góorgóorlu, di big up sama gars yi bendo yi, di leen wax ni bagage yaa ngi ñëw, neen gën a job. Tamit di shout out sama gars yi nekk ci ginnaaw équipe bi, mooy loolu, ñoo ngi nii taxaw ci ginnaaw ak lépp. Bon, di leen wax ni samay fans ngi leen ma xaar, Ody mu ngi ñëw. Comme lu ñu doon wax, xaar bi yàgg na, léegi affaire yi ñor na, dañuy ñëw di leen bombarder benn par bang, Ody bang bang, clic clac boom.
Ok, clic clac boom, nu mu ko waxee. Merci à toi Ody, si sa vraiment si sa wàcce et tout, parce que yaa ma gën a comprendre quoi. IM Télé ngeen di am, Facha hip hop fashion.